Woo presse bi yépp ñu ñëw, mu ne leen: man Macky Sall, bis sàngam sama mandat jeex na, ñi war a xare dem xare ji. Te li ma koy wax xam na ko. Mais leneen lu mu def lu dul loolu, li fi amoon, wallahi barke yonent bi sa maam sallallahu alayhi wa sallam, dina amaat junni yoon, parce que ñun ñoo moom Sénégal, moom moomul Sénégal. Gaal gi la ñu wax léegi, gaal gi dafa am ñu mu ko bokkal. Ku nara suuxal gaal gi, ñun ñu sempi say mbagg, tëmbal la ci ndox mi, continuer ak suñu gaal. Loolu amul werante.
Mais sempi googu moo foog ne ay carte lañ ko war a defee.
Non, waaw.
Non, ni ngay waxee nii dafa mel ni li fi amoon 8 mars ci coowu Sonko bi, lu ko raw dina am.
Waaw, non, boo déggee, non, carte moom bokkatul ci ay carte.
Te loolu du carte. Kan moom Macky?
Moom Macky bokkatul ci ay carte ci lépp.
Moom pare na quoi.
Pare na, c'est fini. Barki yonente bi, c'est fini. Waxuma ko ci ay caaxaan de, Ahmed. Billahi wallahi wa taalaahi, loolu rek mooy waat. Waatuma ci keneen, xam nga. So lii waat rek laa waat, muy billahi wallahi wa taalaahi. Na génn wax ne jeexal na. Amul masla, amul masla.
Mais directeur de cabinet am dafa ne pour Macky nekkaat fi wala ëllëgu Macky dafa dépendre ci élection locale yi.
Waxuma ay waxam, parce que xam nga lu tax waxuma ay waxam?
Kan waxoo waxu kan? Mahmoud Saleh.
Mahmoud Saleh, waxuma ay waxam.
Ah, mais Moom dafa jege waa ji de.
parce que xoolal. Mahmoud Saleh démbam fi la ñu fekk.
Ah bon?
Démbam fi la ñu fekk. Bu demee bay topp ci ginnaaw Macky Sall di ko wutal, xam nga, pouvoir, mooy moom du ma wax ay waxam, parce que nit da ngay gëm sa bopp pour mën a dem wuti dara. Mais koo xamante ni wéeru rek, xam nga, bàyyi ko mu wéeru. Ñun wéeru wuñu nag. Ñun dañoo am suñu Sénégal, moom ko, suñuy maam liggéey fi, say maam yow liggéey fi. Ni nga nekkee doomu Géejawaay, xëy xam ne liy dox ci dëkk bi dara jaaru ci yoon, nga ne man Ahmed Aïdara dee damay ngem bu dugg ci làng ji, parce que damaa war a jubbanti sama dëkk. Noonu la Assane Diouf tamit amee Sénégal, xoolal ak quartier am, bis bu nekk nga teew. Waaw, ma ne damay rayante pour jubbanti li baaxul ci quartier bi. Foofu la ñu tolloog moom. Mais bu fekkee ne ay Mahmoud Saleh di wax ay élection, bu Macky Sall amul pourcentage bi wala bu amul pourcentage bi wala bu gañewul élection yi, mooy yooyu duñ ko wax, parce que manipulation la. Ahmed, jaar nañ fi fan yee passé ci ay manipulation yu grave yoo xamante ni lépp li nekk ci ginnaaw, sénégalais yi bàyyiwuñ ko xel.
Yu mel nan?
Jaar nañ fi ak waajooju ku dàq kàcc Kounkandé, Sénégal gi yëpp naan Kounkandé, te ku nekk xamoon nga ne mën nga tëdd sa lal xam ne kii, xoolal, mënul wëlbati kaasu ndox bi. Ñëpp xam nañu loolu. Lan moo tax ñu leen di sonal? Parce que benn télé bu amee ñaareel, muy seen beneen nattaangoo bu nekk ci réew mi, ki nga xamante ni mooy borom, mën naa tudd turam, muy Sidy Lamine Niass, ñu di ko jooy. Tey ñu am beneen Sidy Lamine Niass aussi. Comprendre nga li ma la xam nga, muy Ahmed Aïdara, xam nga, ak say nattangoo ak waa Sen TV ñu représenté loolu. Léegi nag la daloon Sidi Lamine, bu leen ko jombale seen bopp, parce que day ñëw pour yéen. Yaa ngi dégg li may wax?
Bu baax.
Day ñëw pour yéen, parce que askan bi moo leen fi tax a toog.
D'accord.
Te bu la fi askan taxee toog, xolal ku képp koo xamante ni day jóg di dal ci sa kaw, mais kooku askan bi taxu ko fee ne. Na ko sénégalais bàyyi xel.
Donc sénégalais bàyyi xel.
Yeah.
Ah, Assane Diouf moom, relation am ak politiciens yi lan la?
Ahmed, politicien nga ah?
Waaw, maa ngi koy def de moom.
Yaa ngi politique ah. Fii képp ku juddu di doomu aadama da ngay politique. Ñëpp ku nekk ak ni ngay politique, mais képp kuy dox ci kaw suuf rek am nga sa politique. Mais dafa am lu ñuy wax politicien. Dama laa laaj ndax yow politicien nga.
Sien la sien sien laa wax, tontu naa la.
Ok, léegi problème bi mooy, xam nga, Sénégal dañuy wax politiciens yi ak ñiy def politique. Léegi man dama bëgg a xam ndax yow ci ñiy def politique nga bokk wala ci politiciens yi nga bokk, parce que sama frère nga te dama Jeex na tàkk.
Ñii def politique, ñii def politique.
Léegi ñi nga xamante ni ñooy def politique, ñi mel ne yow, ñooñu samay nit lañu, samay kóllëre lañu. Xam nga Malick Gakou sama mag la, sama grand frère la, nekkul lu ma for ci mbedd mi, parce que cekka ak sama yaay ñoo daan toog di jaayandoo gerte caaf.
Maamam quoi.
Barki Sëñ Fallou, bi ma jógee fii dem Amérique sax, li may gën a namm mooy cekka, parce que fi laa ko bàyyi woon. Bi ma ñëwee fekkaatuma ko fi. Xam nga.
Mooy maamam.
Waaw. Malick ñoo daan petit camp ndaaw, ay ñoom grand Diaw, ay ñoom tonton Lamine Ka, xam nga, samay grand frère, xam nga, ñun ñëpp ñoo doon nekkandoo di petit camp.
Moom Gakou.
Moom Malick Gakou, mu nekk ci maamam di def Caaroy, Géejawaay. Yaa ngi dégg, kooku ci dëkk bi la bokk. Man defuma ko politicien. Yow mii ñoo bokk même quartier bu ñu dëkk. Yaa ngi dégg li ma la, say frère ak say grand frère ak ñëpp samay nit lañ. Mais gëstu boobu ak maanaam xamante boobu nga xamante ni mi ngi suñu biir, loolu bokkul ak politiciens yi, parce que politiciens yi xam nañ leen, mooy waa Benno Bokk Yaakaar. Ok, ba pare mooy APR, mooy Macky Sall ak njabootam. Ñooñu ñooy politiciens yi, ñi nga xamante ni dañ taxawoon ne sénégalais yi lii la ñuy def, defuñu ko, toroxal suñuy marabu, toroxal suñuy famille, toroxal suñuy jeune, toroxal Sénégal ba mu torox. Parce que toroxal Sénégal weesuwul nga bàyyi fi Sénégal dem ba Dubaï toog naan Sénégal dafa salte. Li mu wax xamu ko, moom moo salte. Sénégal saltewul, moom ak ay nitam ñoo salte. Parce que boo bàyyee sa réew, amoo fa kàddu, dem ba beneen réew, munoo wax ak sax say journaliste. Kañ la Macky Sall gëj a toog rek wax ak journaliste Sénégal yi? Parce que ñun biñ koy fal, dañ ko fal, xam nga, Sénégalais bu nekk dafa ñëw 31 décembre voté wala 4 avril. Dañu àndandoo benn bis bu ñu jàpp ay élection, ñun ñëpp ñu ñëw fal Macky Sall. Heure bu demee ñëw, dafa war a ñëw rendre compte ne fii laa demoon, lii laa fa defi woon, lii laa waxi woon. Mais di ba pare du ko def, mais day dem pays européens yi, soit mu dem kër Papa Macron.